Xamante ni kon lëmbe woon na fi jamono ay fan jëm ci ay soxna kon yoo xamante ni kon ma nga xewoon ca Boune.
Alaaji Malick, est-ce qu'on peut avoir les quotidiens? L'Observateur, voilà, c'est bon.
Voilà, ca Boune muy ay soxna yun fa doon nandal. Gis nga nag njaboot gi am na ay seede yoo xamante ni indi nañ ko ci, muy loo xamante ni lu doy waar la xewoon ci Ndakaaru. Président Macky Sall ak tamit message bi mu mujj joxe barki démb bi ni waajal 4 avril, 65 000 emplois yoo xamante daal bëgg na koo jox ndaw ñi. 5000 yi nag ay jàngalekat lan ba tax na kon tamit faisabilité beeg lépp yenn kaay bi daal dina ci ñëwaat. Ñi nga doon wax wàllu liggéey ak tamit entrepreneuriat, kii tamit jàmbaar la muy Baara Ndiaye mi. Gis nga ko, mooy borom mbaam yi fële ci Jurbel, ñi ko doon ñaawal wax na naka la ko dundeek yooyu yëpp. Moom sëñ Baara muy koo xamante tamit ku jàmbaar la ci réew mi. Combat baa ngi ne le Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2, mu mel ni ñoom ñaar daal mesure barrière yi adopté nañ ko ndax danoo ragaloon roofoo seen biir. Beneen journal la ngi nii, Macky Sall moo ca nekk, muy Enquête, ñëw rek ci li nga xamante ni kon mooy daanaka sànni tàccu mën nañ koo jàppee loolu. Ah, moom président Macky Sall, ndax rek gis nga barki démb ba mu fi nekk kon doon wax discours bi jagleel ko askan wi ak tamit ndaw ñi, yéene bi mu am ngir wàllu xëy bi. Journal bi daal dina ci ñëwaat. Souleymane Teliko moom it mi ngi ci xëtu yenn kaay bi ci wàllu indépendance de la justice ak téere bi nga xamante ni bind nañ ko ci Mankeur Ndiaye. Moom it gis nga ko daal diggante Paris ak tamit Moscou, jëm rek ci moom mi nga xamante ni kon moom moo teewal Nations Unies fële ca Centre Afrique. Ñu wax ci wàllu ba léegi président Macky Sall ak discours bi jàpp rek ci li nga xamante ni mooy emploi des jeunes, wàllu infrastructure. Le Quotidien moom la daal di xëyee, mu daan rek 1 mai. Kon mu mel ni kon moom président Macky Sall daal yéene ji nga xamante am na ko. Madiambal Diagne gis nga ko mook Souleymane Teliko, mu mel ni kon ba léegi rek ña ngi ca, ndax tuuma yim ci tegoon moom firndeel ne ko ne am nay preuve ne kon Teliko dafa rek daal di jël xaalisu Union européenne. Imam Diène mi ngi nii, ne sera pas à l'intérieur, mais xibaar bi ñu fi dab nag Fati, imam dina wuy ji tey mais waaw ca ndaje ma, xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam ak Cheikh Tidiane Dia. Waa imam waaw, ak di fàttali ni cadre unitaire de l'islam kon dox nañ ca tànk jàmm ba imam daal dina dem ministère de l'intérieur ngir ñu waxtaanee mbiram déggoo seen biir kuréel googu. Ñu wax tamit ci li nga xamante ni moom mooy Libération ak Halliburton. Gis nga ko noonu rek, mooy am américains yi ñëwoon ne dañuy fay li nga xamante ni kon mooy teenab gaz fële ca Ngadiaka. Dafa mel ni nag ñoom jubu ndax wàllu corruption la leen ci tudd bari na trop. Ñu wax tamit ci beneen journal après Libération, muy La Tribune, ñëw rek ci Macky Sall ak promesse yi nga xamante ne maanaam ay dikk jëm ci emploi des jeunes. Discours baa ngi noonu, yéenekaay bi daal dina koy jàngat. Borom journal ba di Bougane Gueye Dany, gis nga ko ma nga ca suuf, jàpp nañ daal président Macky Sall lu mu defutoon ci 9 at yi ñu weesu mënu koo def ci 3 at yi ko dese ci bopp nguur ak Sénégal. Ñu wax tamit ci ba léegi Macky Sall ngi noonu daal ak tamit Walf jëm rek ci emploi des jeunes. Mu mel ni kon moom président Macky Sall daal, secteur privé bi dafa mel ni dafa jàpp ni daal ñoom it am nañ ci taxawaay boo xamante ne am na kii Abdou Mbaye moom mi nga xamante ne ni moo fi njëkk nekk ministre, premier ministre am, moom it tontu na président Macky Sall jëm rek ci li nga xamante ni moom mooy promesse yooyu ak tamit résurrection du Christ di Pâques bi. Dafa mel ni église bi daal li ni ñaawlu rek mooy crise des valeurs yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Ak làmb ja ba léegi ña ngi cay wax ba léegi joojee làmb moom moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Les Échos. Mu mel ni daal saful xorom saful suukar mëngoog daal diggante Eumeu Sène ak ñi nga xamante ni kon moom mooy Lac de. Ñu gaawtu rek ak tamit président Macky Sall mi nga xamante daal ñi yee fitna ci dëkk bi ba léegi rek ak Vox Populi mi ngi noonu jëm rek ci li nga xamante ni mooy bourse yi ak promesse emploi yi, 300 jàpp 450 milliards de francs CFA yoo xamante ni moom président Macky Sall diggée na ko. Ginnaaw Vox Pop, ñu dem ci yéenekaay bi di Le Témoin. Moom it gis nga ko, président Macky Sall daal mu mel ni kon ab recruteur la léegi ak tamit lim am yéene ci wàllu emploi ak yu ni mel, wàllu armée bi daal moom loolu moom mën nañu. Yéenekaay bi nee na foofu réussir na fa moom président Macky Sall, ndax montée en puissance ci sous région bi ci reñam la. Gis na daal dafa mel ni armée bi am nañ ay ngànnaay yu doy ak i jumtukaay. Président Macky Sall ba léegi ci Sud Quotidien jëm rek ci unité nationale ak wàllu jeunesse bi. Mu mel ni daal moom président Macky Sall daal am na wax yoo xamante ni wax na ko, dalal xel yi jëm ci 80 milliards de francs CFA yi jëm ci recrutement, tamit ci li nga xamante ni mooy 65 000 jeunes yeeg 5000 emplois yoo xamante ni jàngalekat yi la ko jagleel. Ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram. Tey jii ci ngoon, quart de finale yi jëm ci Ligue des champions fële ci Europe, diggante Liverpool ak Real de Madrid. Mu mel ni kon Liverpool lekk dina dem venger wu ji fële nga xamante ni kon moom mooy ca Madrid. Gis nga ko, Salah ak Ramos mi ne kon du bokk ci jongante bi. Matar Ba convoqué Augustin Senghor jëm rek ci avenir kii di Aliou Cissé di sélectionneur national bi.
Ba léegi match boobu moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Stade. Classico la, Benzema ak Sadio Mané, ñoom ñaar kon seeni club ñoom ñooy laalante. Dortmund moom it dana dem daje ji ak Manchester City. Sunu làmb, gis nga ko noonu, Lac de Guiers moom ci gañe na, wante daal ci xiiroo ku ngaayoo la mujj a jëlee ndam li rek, ginnaaw kon ba ñoom ñaar, moom ak Eumeu Sène, kenn daanul sa morom, Fati.
Merci beaucoup Chérif Dia ci li ci yéenekaay yi. Il est 7h38 ba fii ak benn simili ñu dem RFM fekk ji Babacar Fall, ñu tàggu Miss Tamba Awa Signaté café, indaale sa café, denc ko, joxoo ñu si ñuy naan suñu cafetière bu neex ci liban. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Awa.
Di la jaajëfal, Fati, di jaajëfal ñi nekkoon ci plateau bi, di jaajëfal téléspectateurs yi, te di leen jox rendez-vous semaine prochaine, incha Allah.
Ci beneen sujet. Jaajëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Awa Signaté.
Xam nga benn nuyoo benn xale bu dooj nga Gayel Babacar Ngom.
Gayel, waaw.
Nee na mi ngi lay nuyu di la ziar.